Lu tax ñu war ko fa téye.
Te goo gis daal tijjee si tegu.
Waa tijji moo ci tegu.
Sëñ Sidi daana ko wax.
Waaw.
Daana ko wax. Yaa ngi dégg. Mais tamit xoola dafa rafet ci njiit. Xoola nit ki balaa moo dem ci génn ñu gis ci yow ak njéggal.
Gis ci moom yërmande, esprit de dépassement yu mel noonu.
Waaw.
Donc njiit, waaw, wax nga dëgg loolu.
Génn da koy def. Génn moom xoola génn da koy def.
Waaw.
Mais dañoo soxla njiit di gaaw a intervenir.
Njiit da ngay am esprit boobu.
Waaw.
Mooy def.
Yow Firawna saay-saay boobu rek ba ko Moussa tegee si baaru kansoom, xoola 99 baal ma la wax yi mujj gi Yàlla moo intervenir ne tey laay gëj a may nit lu ko neex si moroomu nitam. Firawna munoon na fee bàyyi Moussa baalu ma, man ma baal ko man Yàlla. Waxal rek.
Léegi day baatare wala?
Waay.
Léegi danga may baatare wala?
Non, dama demoon di sawi bi joxaale ma.
Danga may baatare wala?
Yow dimbali ma.
Léegi du mu nar baatare. Kii tàccu leen waay, léegi day baatare baatare. Ousmane.
Ay Aliou, dégg maa bañ a dugal ci benn bruit man.
Léegi day baatare. Mu ngi noonu, nañ dem ci suñu beneen cas. Pape Alé daal na ko Yàlla sàmm rek ba mu génn fa mu nekk.
Amiin waay.
Damay dem ci kaaw kii nu mu tudd, Yaa Awa Dieye. Ginnaaw bi nga xam ne gestam boobu mu def, sénégalais yëpp di ci wax, di ko ñaawlu ci gestam boobu, moom toogaat na nag, wax dëgg Yàlla, wax ci moom ci boppam, moom ndayu mbi ki wax na ci, nee na carrément Sénégal ñu ngi koy tooñ ndax gestam boobu la tax mu def ko ak fañ ko yóbbu du benn, liñ ko ci wax ak liñ ko ci yàq ci xeetu musiba ak yooyu yëpp. Nee na Sénégal daal maandu wuñu, wax dëgg Yàlla seenu maandu des na daal, ndax bu ñu maandu woon am na yoo xam ne duñ ci dugg, ndax xamuñu ko, xamuñu kële intention, xamuñu ko. Li mu am droit def na ko, mooy nee na géwél bi diw nga ma jaawaleel, duma diw, man la Yaa Awa nangam, am na ci plein droit. Mais nee na sénégalais ñu ngi koy tooñ. Est-ce que yow ñun waa topp kaa bokkuñu ci, parce que waxoon nañ ci de.
Waaye ñun dañuy waxtaan rek, ah, dañuy waxtaan rek. Bu fekkee li ñu wax da koo déranger, ñu ngi jéggalu, ah, ñu ngi jéggalu, dañoo wax rek, mais comme que moom génn na leeral, baax na quoi, franchement. Mais am na yenn yoo xam ne tamit jarul sax débat, billaay wallaay taalaay.
Nee na dañ koy tooñ de, ñun nag damaa jàpp ne ñun ci lañ, est-ce que ñun ci lañ bokk sax ñun?
Waaw, ñu ngi jéggalu boog, ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu bu baax. Tu es notre sœur, tu es notre fierté. Kenn déggu la ci dara, kenn mësula dégg ci dara.
Ñun de waxuñu ko dara.
Parce que Seydina Mohamed.
Waaw, loolu lañ ko fi waxal.
Man boog ba ma la xamee ba tey musuma laa dégg ci dara, te foo ma fekk jox ma cër, jox ma respect.
Waaw, loolu lañ ko fi waxal.
Mais man moom dëgg bu jotee rek dama koy wax, mais tu es ma sœur, tu es notre fierté.
Mais ñun loolu lañ ko waxal. Ah, yow loolu nga wax kii keroog ne kenn du ko dégg ci dara, nit ku kii la nu mu tuddati. Mais geste bi rek la ñëpp di ñaaw la, te geste bi tamit comme leeral na ko moom, nee na geste am, intention bi ko gars yi jàppee ak bi am du benn.
Nañ jéggal bopp.
Donc comme loolu la ci dara, loolu la teg suñu loxo, nañ ko nangul. Jumboor yi ban kii ngay joxewaat ci foofu? Yaa Awa nee na ñu ngi koy tooñ nag, xawma ñun la, xawma ñan la nag.
Waa xam nga
Ak weeram yi mel ni kuy jaali yi bokkaande nii.
Waa xam nga
Jéey, waaw.
Yaawa jéy kaam du kaa.
Waaw. Du kaa kay.
Xam nga lu tax?
Billaahi.
Kaam kaaw noon la.
Kaaw.
Noon. Xam nga lu tax? Ay noonam ñoo gis lool bu ko exploité. Boo ma xoola woowee ma beneen tur fii, woo ma beneen tur bu ma tudd.
Kii nu mu tudd, Ousmane.
Tudd ma noonu, Jimbori laa tudd. Dafa ay.
Waaw kay, aayul de.
Am na wala amut?
Aayul.
Ba pare gis nga Yaawa jéy ak Yaawa Rasul, ah? Xoola am na fo xam ne ci jikko sax ñoo ko bokkule. Li mu jàpp ni yaawa bale dina dangereux wala dara. Waaye yaawa boobu moo waroon a génn wax wala nit ñi? Yaawa Rasul du moo waroon a génn wax.
Waaw.
Mais est-ce que dangaa dégg Yaawa Rasul mu génn naan kii nim ma def ak lim ma waxal ak daf ma bañ?
Waxul de, nit ñee ko waxal.
Waxal. Nit ñi daal damaa defe ni dafa am ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy taxawaalu ak di wax ak di wax waxu jàmbur, bu weer wi dee ñu fay leen.
Loolu mooy seen métier de. Yàq diggante rek, yàq diggante rek.
Dafa am ñuy fay waxu jàmbur, Aliou. Loolu laa foog.
Fay waxu jàmbur.
Déet, da ngay yàq der ba weer bi dee ñu fay la. Mais waxu kese, bulletin nul weer merci. Nga topp ca di ŋarti ngat naan réaction ba mu def ak ba mu lii. Xam nga Yaa Awa Jéey ak Yaa Awa Rasool, ñi leen war nañ leen la wàcc.
Dañoo aawlu nag.
Ah, xaw ma de aawlu, ah, seen tur bi daal aawlu xaw ma.
Aawlu nañ de. Ñaar tur
Non, du aawlu de. De xoola, xam nga sénégalais moo bëggul ku fës,
Waaw, man dafa am lu may laajte de, soo paree ma laaj.
bëgg lu bon.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Nañ bàyyi jàmbur. Bu doon maay moom du ma si leeral tous.
Mais leeral na, baax na, baax
Leeral.
Waa ji doon wax comme yàkkamti na ni paraj. Yaa ngi dégg? Xàmmeewul bu ñu bojj ak bu ñu boxam, tiim nit.
na. Bàyyi sama xarit bi, xam nga lu woo na ma, dafa maa
Tiim nit. Xoola Aliou, yaa ngi tiim nit 0 mètre.
Zéro mètre xamoo turam.
Wuy ma.
Xam nga ni wax wàcc na la.
Xam nga sama xarit la, dafa maa woo téléphone.
Wax wàcc na la.
Ma ne ko kon yow yaa wax, mu ne ma Ndeye Gueye yow daa mel ne danga maa xamul, nga ne man may xaw ma lan, dama ëppal xaw ma lan.
Waaw.
Ma ne ko ah kon yow yaa wax wax boobu yow la. Mu ne ah, ma ne ko su ma xamoon ni yaa ko wax dinaa la wax lu gën a pire li ma la wax. Waaye heureusement ba waxuma xamoon ni yow la sax.
Waaye nee ko nee ko moo raw bayu ndëpp.
Keneen laa ko tegoon. Barki yu mais sama xarit la nag de, sama xarit la.
Ëppal. Waaw. Sa affaire la.
Sama xarit la.
Maa ngi dégg boo tiimee nit ki daal xamoo turam di xàmmee woo buñ bojog buñ boxam.
C'est que Sénégal ñun dañoo am problème.
Wax wàcc na la. Waaw.
Ñun suñu problème lan la? Mooy lu jarul débat dañ koy débat.
Du débat de.
Waaw, jarul débat quoi.
Du débat de.
On tourne la page.
Waaw. Wax nga ko.
Yàlla Yàlla def Sénégal gépp am jàmm. Nga loolu lay ñaan fu ma toll nag.
Mu ngi noonu, ok.
Nit ñi di am jàmm.
Mën ngaa tàggatoo waale nga baatare ak
Maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp, di woote le 15 fële ca Ubuntu, ah Ami Njaay, Awa Mbuub
waaw. Man de Ubuntu tur bi ma njëkk a jaaxal Ubuntu.
ak kii ak kii.
Man yu vertam yi mu mel ni gileem bët.
Tey dama xuloo la yow, nit ñaa ngi wax naan Jimbori tey yaa ngi wax rek ndax Ndeye Gueye dalaa may jàmm. Taluma la wallaay, wax ngeen dëgg, taluma ko, damaa xaw a tawat tey. Sama yaram neexul, billaay taluma ko. Yàlla na Sénégal gépp am jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm ci doole Cheikhul Khadim.
Waaw.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jërëjëf.
Dangaa soof mu naan.
Jërëjëf. Jimbori looy tàggatoo?
Waa xawla maa ngi ñaan Yàlla mi dara tëwul, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu salaam. Xam nga waaw, dajalewaat ñu ci barke Seyduna Muhammad. Di ballu àq ñi nga xam ne ñi ngi doon seetaan bu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu sama grand Abdou Aziz Silla, Awa Mbuub, Camara Mbay, xam nga ñoom Valti Seynabou France, yaa ngi dégg. Waaw, di Awa Cissé, yaama xaritam, xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, Moussa Cissé, ñoom ñëpp ci sama xarit yi. Waaw, vraiment maa ngi leen di nuyu, ñoom Souleymane, groupe bu wax sa xalaat, xam nga Aziz Kor, yaa ngi dégg, ñoom Khady, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi. Waaw, Khady Manga, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu sama doomi bopp, yaa ngi dégg, Nday Faatu Amérique, moo ma bàyyoo ma doomoo ko, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit bu baax. Di nuyu di wax gaay nag, képp ko xam ne bëgg nga terrain bu baax te kenn du la nax, da ngay jéem a contacter Basir Ka.
Basiru Ka.
Mais nekk ba Europe yónni nit sa xaalis mu lekk ko ba pare doo am terrain bu la neex, loolu bu leen ko def, contacter leen Basir Ka mu jaay leen terrain bu baax.
Basiru Ka. Borom terrain yu fiable yi.
Loolu nag man dama leen koy wax, baaxee naa leen ko.
Waaw, wax nga leen, wax nga leen ku baax.
Waaw, wasalaam. Waaw.
Jërëjëf, mu ngi noonu. En tout cas ñu ngi koy ziaraale bu baax moom Basirou Ka, borom terrain yu baax yi. Ousmane di la gërëm yow mi nekkoon ci régie bi, di gërëm ñi doon seetaan ak ñi ñuy seetaan après. Donc jox leen dig daje jeudi ci beneen toppukaay incha allahu rabbi.